فاز الذين حافظوا على سيام زين أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام زين أغلق باب للإيام.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al-anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi. Tey jii nu am yéene leeral ci dërsub ñaareel bi wala ñetteel bi ñaari tur yi muy arrahman arrahim, ginnaaw bu ñu leeralee Allah démb wala bëkk démb. Arrahman arrahim di ñaari tur yoo xam ni ni ko imam Xasali waxee, mi ngi jóge ci arrahma, ci yërmande lañ ko jële. Mu bokk ci sifaatul jamaal yi. Sunu boroom dafa am sifaatul jalaal, am it sifaatul jamaal. Arrahman arrahim bokk ci sifaatul jamaal yi, waaye nag bokk it ci sifaatul kamaal yi. Yërmande kon ci sifatul jamaal la, sifatul kamaal la ñeel sunu boroom tabaraka wa taala. Dëgganul ci benn jullit it muy dàq melo woowu muy melo yërmande ci Yàlla ci benn anam ci anam yi, moo xam ci jamono yi mbégte la wala jamono yi naqar, moo xam day neex wala day naqari, wala day bég wala day mer, waaye kenn sañu ko dàq. Ku dàq melo yërmande woowu ci Yàlla ci sababu ay nattu yum la teg, na nga xam ni weddi nga sunu boroom ci turam yooyu. Te sunu boroom tëkku ne ñi nga xamante ni dañuy weddi melo yu turam yooyu, di wax ne inna alladina yulhiduuna fi asmaihi sa yujzawna ma kaanu yamaluun. Ñi nga xam dañuy ilhaad, weddi ci tur Yàlla yi, weddi ci melow tur Yàlla yi wala jikko yi tur yi war a jikkoo, dañu leen fay lañu daan jëf. Weddi googu nag nit daf ci mën a dugg te du yëg ni dugg na ci, ndax saa bu tartar amee, moo xam ci sa jëmmi bopp la wala suñu borom teg ko nit, nga jàpp ne tartar boobu ñàkk yërmande la, ak noo ko jàppee rek yaa ngi dugg ci kaadaru ilhaad fi asmaillah. Ndax li nit ki dul xam ba tax bu gisee nattu bu suñu borom teg nit mu jàpp ni ñàkk yërmande la, dafa xamul ni nattu boobu ci jëmmi boppam yërmande la. Nattu bi suñu borom teg nit ki ci jëmmi boppam yërmande lay teg. Ndax yërmande li mu laaj ci bu fekkee danga am yërmande ci jëmm, mooy lépp luy aw yiw nga jéem ko koo xëccal, lépp luy lor nga jañal ko ko, ak doonte yiw woowee xëcc gi nga koy xëcc day metti ci moom, wala lor ja nga koy jañal jañ nga dana metti ci moom sax, teewul danga ko koy teg. Loolu ñi ngi ko mën a misaale mooy nit ki doomam mën naa wéradi, mu dem ci hôpital bi gis docteur boo xam ni dafa def taxasus ci fànn googu yi, mu xool ba ni kii faw dañ koy opéré mu door mën a wér. Ku am yërmande ju àndut ku xam day jàpp ni loolu ëpp naa def, waaye ka am yërmande te xam day xam ne lay yërmande ji mooy lii ñuy def nii, muy lu metti lii, muy xotti xotti googu ñu koy waaj def. Moo tax suñu borom di teg nit ki ab nattu te fekk ne nattu boobu njëriñul kese la, yërmande kese moo tax mu di ko teg. Kon nit ki boo amee yërmande ci nit, lépp luy aw yiwam dana ko ko xëccal ak donte naqari na ko.
Lépp luy musiba am dina ko ko fegal, ak donte metti na ci moom, ak lu mu diis diis, lu mu metti metti ci moom, da ko koy fegal ci façon boobu. Waaye yërmande dëgg li muy tekki mooy xëccal nit ki njariñ ak jañal ko lor, waaye waxuñu rek nga tiim nit ki di wonk ci ni yërëm nga ko. Kon ki ëpp yërmande ci nit ñi ci yow mooy ki lay teg ab coono ngir jariñ la, ngir indil la aw yiw, ki lay teg ab coono ngir fegal la ab nattu. Ku ne xam na ni wajur wu am yërmande ci doom dana ko jël yóbbu ko ci barab, moo xam daara ju ñuy jànge la, wala ci école la, wala fu mën a doon, wala béréb bu ñuy jàng métier la. Waaye fekk yërmande ji mu am ci moom ba di ko tax di ko dugal foofu, dafay sàmm awaniiram ci kanam. Boo defee daara ji mën naa metti lool, waaye fekk bu xamee lam koy jariñ, luñ ko mën a teg ci daara dina wees ci moom tooy. Naka noonu nit ki mën naa jël ab yar duma doomam, waaye duma yooyu tekkiwul ñàkk yërmande, waaye yërmande lay tekki digganteem ak moom, ngir rek bëgg mu jaar ci yoon woo xam ni ëllëg ci biir dana mën a jàll bu ko gisee ak bu ko gisul. Ku ne xam na ni nit ki mën naa am doomam ju ndaw muy xëccu jëm ci aw xal, mu téye ko, xale bi di xataraay di ci jooy, waaye xam ngam xam la nekk lor di nekk ca lee moo tax muy xataraay jëm ca moom, mu téye ko moom mi ko xam. Noonu la suñu borom di jëflante ak jaam ñi. Jamono bu ne nit di bëgg dara lu gënul ci moom mu xañ ko, mbaa mu am dara lu mu lay teg mu dis gan ni ci yow te du tee mu teg la ko, waaye fekk lépp ne ci cadre yërmande lay dugg. Kon gone saa boo ko waccee lu ko neex def, nga jàpp ni danga ko yërëm, jàppal ni sa yërmande jooju yërmande juy lor la, te yërmande juy lor du yërmande. Moo tax sëñ Modou Guèye nga daan wax ni gone day boo ko jooylowut boo wutul daan la jooyloo yow mag, te jooyloo gi mooy la muy bëgg lépp bu ko jox, la muy bañ lépp it lu ci bari danga ko ko war a teg ngir jariñ ko. Moo tax Yàlla mi ëpp yërmande ci jaam bi yërëme ko sax nu mu yërëmewul boppam, dana fab xeeti balaa ak xeeti nattu ak musiba di ko teg nit, waaye lépp ci kaadaru yërmande lay doon ak kaadaru xëccal ko ay njariñ ak jañal ko ay lor, ak donte metti na ci jaam bi. Mën naa xañ nit ki ay bànneex, waaye xañ googu kat du ak nay gum nay ci kawam moo tax mu di ko xañ, waaye dafa xam lor ja nekk ca lool yi muy bëgg te gënul ci moom, moo tax mu teg ko natt boobu. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis bu mu wax ni ñi amoon jàmm fii ci àdduna di ëllëg buñ gisee ña sunu borom daan teg ay nattu, danañu ngijoo woon ñu faboon ay siso di xotti seen yaram yi ngir xéewal gu ñu gis ñee di ko am ci sababu nattu yooyu ñu la tegoon. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ni ahlul balaa laysa lahum mizaanu wa laysa yunsharu lahum diwaanu. Ñi Yàlla tegoon ay nattu fii ci àdduna de, kenn du leen indil ab téere naan leen li ngeen def ak li ngeen def, kenn du leen indil ay balance it di natt lu baax liñ defal ak liñ defut, waaye dañu leen di sottil ay yiw ba ñépp di leen ñee ñu bokkutoon ci ñoom. Waaye nag réer gu jaam bi réer mooy waral bu ko suñu borom tegee ab nattu mu tuumaal Yàlla, jàpp ne dafa amul ci moom yërmande, te xamul ni jëmmi lool yi mu ko teg muy nuru ab nattu yërmande lay tekk ci yërmande lay tekk ci diggante ak borom. Moo tax am na benn xadis bu wax ni nit ki bu ko suñu borom tegee ab nattu nga ñëw di ko ñaanal ni Yàlla Yàlla na nga ko yërëm, Yàlla da lay wax ni la nan laa ko yërëme ci lii ma ko yërëme, lii ma ko teg yërmande la, ngay sàkku ma yërëm ko, nu ma ko yërëme ci yërmande ji ma ko teg. Kayfa arhamuhu min shay'in bihi arhamuhu. Am na beneen xadis bu wax ni yonente bi sama wax ni Yàlla day bu bëggee ab jaamam mën na koo xañ àdduna ak neexiiti àdduna ak bànneexi àdduna, ni nit di aare ab malaatam Ci yu bari ci xeeti lekk mu di ko tere. Ku ne xam na ni nit ki bu amee wayjur mbaa mbokk mu bëgg, mbokk ma am lu mel ni tawati suukar, jabet, mën naa bëgg dara lool ci xolam mu xañ ko, waaye fekk xañ googu tekkiwul ak mbañeel, tekkiwul ba nu xalaat ko, waaye xañ nga la muy tekk mu yërmande ju am ci moom ngir xam ne lii daf koy lor. Noonu nag nit ki di aare malaatam ci yu mel noonu yi, moom la suñu borom di aare nit ki xañ ko àdduna, te fekk xañ gi àdduna dafa xam ni gënul ci moom. Am na benn xadis boo xam ne yonent bi dafa wax ni, yon mi ngi ci xadisul xudsi la bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali, suñu borom wax ni: inna min annaasi man laa yuslihuhu illa al ilmu walaw ajhaltuhu la afsadahu dalik. Nit ñi di am na ci ñoo xam ne la leen di mën a defar mooy xam-xam, bu ñu réeroon dañu yàqu. Wa min annaasi man laa yuslihuhu illa al jahlu walaw a'lamtuhu la afsadahu dalik. Am na ci nit ñoo xam ni ak réer képp moo leen mën a defar, bu ma leen xamaloon dañuy yàqu. Kon xikma suñu borom dafa sew. Bul jàpp mukk ni xam-xam la nit di jaar ngir defar, waaye bul jàpp mukk yi ni ci am koom la nit di jaar pour defar, bul jàpp mukk yi ni ci ak ñàkk la nit di jaar pour defar. Lu ci ne suñu borom mooy xool nam yàlla mu tërale ko noonu. Daal di wax ne wa mina naasi man laa yuslihuhu illa al ghina walaw afqartuhu la afsadahu dalik. Am na ci nit ñoo xam ni am koom dong moo leen mën a defar, su ma leen ñàkk loo dañu yàqu. Wa mina naasi man laa yuslihuhu illa al faqru walaw aghnaytuhu la afsadahu dalik. Am na ci nit ñoo xam ni ak ñàkk képp moo leen mën a defar, su ma leen woomal looloon, su ma leen joxoon am koom dañuy yàqu. Loolu kon xikma suñu borom moo laaj lépp lu mu def rek jàppal ni noonu la. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax ne suñu borom de dana dogal lu neexul waaye du dogal nag lu gënut, du dogal lu neexul waaye du dogal lu gënut. Loolu ak dégg yàlla lay tekki ci moom. Kon suñu borom mën naa tere nit ki xañ ko àdduna te fekk ne matuk yërmande moo tax mu xañ ko ko, fekk matuk yërmande moo tax mu xañ ko ko. Ba ci ndigal yi muy digal nit ki, digalu ko ngir soxlaal ko dara, tere yi mu la tere terewula ko ngir rek nay gum nay mbaa mu jëm laa xañ dara, waaye lu mu la digal rek saw yiw la, lu mu la tere rek ab nattu la, aw ay la. Moo tax Sëriñ Tuubaa da daan fab lépp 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 li nit ki bëgg tënk ko ci ni mi ngi lii su mi ngi ci li suñu borom di digle. Lépp lu nit ki di bañ mu daan ko tënk ci ni mi ngi lii, mi ngi fii ci lii suñu borom di tere. Moo tax daan tomb ñetti tomb, teg loxoom ci digg bi. Dañoo wax ne Sëñ Mbàkke Buso la ko waxoon, teg loxoom ci tomb bi ci digg bi ni ko Mbàkke Buso yaa ngi nii. Daal di tomb ñetti tomb ci wetu ndijooram ni ko li la sama borom di digal a ngi nii. Daal di tomb ñetti tomb ci wetu càmmoñ ni ko li la sama borom di tere mi ngi nii. Dafa tomb benn tomb ci digg bi, tomb ab tomb ci kanam ni ko lépp lu la sama borom digal mi ngi nii ci sa kanam. Tomb ab tomb ci ginnaaw ni ko li la sama borom tere lépp mi ngi nii ci sa ginnaaw. Tomb ñetti tomb ci wetu ndijoor ni ko lépp looy bëgg te di ko fexe di ko wut mi ngi nii ci wetu ndijoor. Tomb ñetti tomb ci wetu càmmoñ ni ko lépp looy bañ te di ko ragal te di ko daw mi ngi nii ci wetu càmmoñ. Daal ni ko saa boo ne ñokket jëm ci li la saa borom di digal, lépp loo doon bëgg di ko fexe di ko wut dala naan jërumaa geesoo ndax noo bokk fu ñu jëm. Waaye lépp loo doon bañ di ko ragal di ko daw dala naan jërumaa dawe ndax bokkunu fu ñu jëm. Waaye nag saa boo ne ñokket jëm ci li la sama borom di tere, lépp loo doon bëgg di ko fexe di ko wut dala naan jërumaa geesoo kat ndax bokkunu fu ñu jëm. Lépp loo doon bañ te di ko ragal te di ko daw dala naan jërumaa dawe kat ndax noo bokk fu ñu jëm. Kon lépp mi ngi ko tënk ci li suñu borom di digle, ci la li nga bëgg lépp nekk, li muy tere li ngay ragal ak bañ lépp ci la nekk. Kon nit ki bu xamee loolu day góorgóorlu ni siw jaar ci ndigal yàlla yi tey moytu la muy tere, bu boobaa lépp lu mu bëgg dana ko am, la muy ragale dana ci mucc. Kon ndigal yi suñu borom digle, digalu ko nit ki ngir bundu xataal ko, ngir am lu mu soxla ci moom, waaye njariñu nit ki la. Lu mu la tere yi terewula ko ngir nay gum nay ci sa kaw, waaye yërmaane jum am ci yow ak yéen jum la yéen jàmm, te xam ni sag mucc ci loolu yi la nekk moo tax mu tere la ko, ci bàyyi loolu la nekk moo tax mu tere la ko. Alxuraan indi na baatub arrahman, mu wéet arrahman ju beru mat na Dikk na 57 yoon ci alxuraan baatu arrahman. Bu àndee ak arrahim ñu lëkkaloo, dikk nañu lu toll ci 6 yoon ci alxuraan. Arrahim bu beroo moom képp dikk na lu ma 114 yoon ci alxuraan. Dafa mel ni arrahman 57 ñu multiplier ko par deux, arrahim dikk na noonu ci alxuraan, muy 114 mar. Muy baatub arrahman nag day tur woo xam ne suñu borom moo ko jagoo, nanguwul nit di ko tuddoo, ndax rahman li muy tekki mooy yërmaande ju daj kapp, matale sëkk adduna ak alaaxira. Rahman yërmaande la joo xam ni jullit bi ak yéefar bi ñoo ci yem. Yërmaande la joo xam ni ku baax ki ak ku bon ki ñoo ci yem. Yërmaande la joo xam ni nit ki ak mala yee ci yem. Dafa daj kapp mbindeef yàlla yi. Moo tax menu yàlla képp ko jagoo ba nanguwuñ kenn di tuddee boppam arrahman mbaa nit di wooye nit arrahman. Bu dee arrahim nag dagan nañu tudde ko nit, ndax yàlla tudde na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran arrahim, muy bil muminina raufur rahim, kooku yonente bi la ci jublu. Waaye lu mu ci mën a doon ci tur yàlla yi nag, yàlla mën na ko tudd, nit tudd ko, waaye nag différence dana mel ni yàlla ak yàlla. Diggante rahim yi doomu aadama ak rahim yi suñu borom day mel ni yàlla ak yàlla. Jabbaari yàlla ak jabbaari nit ki day mel ni yàlla ak yàlla. Mutakabbir, yàlla mutakabbir la, nit ki mën naa nekk mutakabbir, waaye diggante day mel ni yàlla ak yàlla. Moo tax yi am na tur yoo xam ni suñu borom dana ci yaatal nit ki ngir mu tuddoo ko, waaye nag mu jaral tur képp moo fay nekk, waaye day sore loolu. Am tur yoo xam ni daf ko aaral boppam, nanguwul ku ko tuddoo, ba ku ko tuddoo nanguwu ko, bi mu ko bañee rek daf koy bañ loo nit ki ba ku ko tudd sax mer. Ndax nit saa boo ko nee jabbaar day tekki ni danga ko ni ab bànni nga, da koy daal di naqari, te yàlla loolu aw tagg la ci moom. Nit ki saa boo ko nee mutakabbir da koy naqari, waaye fekk ni yàlla daf koo jubloo jagoo moom jëm boppam, aaral ko boppam, moo tax kuñ ko tuddee sax mu far naqari la. Loolu xikma suñu borom la. Arrahman dañuy wax ni mooy yërmaande ju daj kapp mbindeef yépp ci àdduna ak alaaxira, muy yéefar bi ak jullit bi, ku baax ki ku bon ki, ñëpp ci am. Bu dee nag arrahim, jullit bee ko jagoo yawmal xiyaam, te moom la suñu borom sax ci alxuraan wa kaana bil muminina rahima. Ibnul Xayyim nett li na jële ci benn boroom xam bu ñuy wax as-Suhayli. Suhayli yi wax ni li tax suñu borom boole arrahman arrahim, ñaari mel li tax boole leen mooy dafa bëgg a xamle ni arrahman yërmande ju gaaw la, juy gaaw, juy fekk nit ki fii ci àdduna balaa ëllëg. Bu dee rahim yërmande la ju yàlla denc ngir ëllëg. Ak mu ni bëgg cee wane it ni arrahman yërmande la ju daj kapp, waaye arrahim yërmande la joo xam ne dafa am ñuñ ko jagleel, ñëpp moomuñ ko. Loolu la Ibnu Xayim nettali jëlee ko ci ku ñuy wax as-Suhayli. Waaye Ibnu Xayim dolli ci ne déedéet, daal ni waaye nag boole gi suñu borom boole baatu arrahman ak arrahim kat am na meneen maanaa moo xam ne moo gën a rafet ñaari maanaa yooyu Suhayli yi wax. Daal di ndax arrahman bu ñu ko waxee day melo wi suñu borom melowoo, yërmande ji melowoo moom jën boppam moom lañ jublu. Arrahim mooy aju gi mu aju ci doomu aadama bi, di jëf gi mu koy jëf diggante bu nit ki di ko ci yërëm. Kon rahman mooy melo wi nekk ci yàlla, rahim mooy jëf ji suñu borom di jëf yërmande diggante ak nit ki. Moom nee na noonu mooy li gën a mat. Kon bu njëkk bi aw melo la, bu ñaareel bi jëf la. Suñu borom ak yaatu yërmande mu wax ci alxuraan ni wa rahmati wasiat kulla shay'in, mooy sama yërmande daj na lépp. Ci Sahih Buxaari ci hadisu Abu Hurayra radiallahu anhu mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni yàlla bi mu bindee mbindeef yi dafa bind am mbind def ko ci ab téere téye ko fa moom, ñu teg ko ci kaw aras, mu wax ca ni sama yërmande not na sama mer. Bi mu bindee mbindeef yi rek la bind am mbind teg ko téye ko fa moom ci aras, wax ni sama yërmande moo ëpp doole sama mer. Nga xam ni kon jamono bu ne nit ki bu jëlee loolu, li ñu ciy dégg mooy nit ki bu jëlee mer muy xuloo ak xeex bëgg cee not nit ñi, mu jëloon yërmande not leen ci moo gën a jàpp ci toll. Yërmande moo gën, moo ëpp doole mer. Xeex ak xuloo, yërëmante moo ko ëpp doole fi toll. La nga ci mën a réaliser mënoo ko réaliser ci suñ borom dafa wax ci hadisul xudsi bu leer ni sama Yërmande moo not sama mer. Naka noonu ci Sahih Muslim ñu jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ni Yàlla bi muy bind yërmande daf ko bind muy 100 yërmande. Yërmande bu ci ne nag ci yërmande yooyu fees na diggante asamaan suuf. Benn boo teg si diggante asamaan suuf loolu senente asamaan si da koy daj kapp. 100 yërmande la bind, te yërmande bu ci ne fees na diggante asamaan ak suuf. Ci Sahih Buxaari yi jële ci Abu Hurayra radiallahu anhu mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla dafa def yërmande muy 100 xaaj, mu téye 90 xaaj yépp ak 9, moom moo ko téyel boppam. Benn xaaj bi la wàccee fii ci àdduna, mbindeef yi di ci yërëmante ba àgg ci aw fas sax, bu ko wóoree ne doom jaa ngi ci ron tànk bi, day yëkkati tànk bi ngir bañ koo gaañ, ngir yërëm ko. Yërmande ji dox diggante nit ak nit, dox diggante nit ñi ak mala yi, dox diggante mala yi ci seen biir, ci benn yërmande bu suñu borom wàccee ci lañ ko séddoo, waaye 90 yi ak 9 yépp moo ko téyel boppam. Kon jamono bu ne nit ki war nay rafet jot diggante ak boroomam ci di yaakaar yërmande. Ñu jëlee ci Omar ibn Xataab radiyallahu anhu mu wax ni dafa am ay jamono ñu indi ay prisonniers, jàpp prisonniers de guerre, ñu guerre ci xare ba xare bi jeex, ñu jàpp mbooloo indi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ci biir mbooloo moom ñu indi woon, ñu gis benn jigéen bi wër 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 ci biir mbooloo mi ba gis benn xale, daal koy jël taf ko ci dënn bi, daal koy tàmbalee nàmpal. Lépp yonente bi mi ngi jàkkaarloo moom. Yonente bi ne waaw, jàpp ngeen ni jigéen ji dana fab doomam ji di ko tàbbal safara? Ñun ko du ko def te di ko tay, di fekk mi ngi ko ci mën a bañ a tàbbal du ko def. Mun nag suñu boroom moo ëpp yërmande ci jaam ñi ci jigéen ji ci doomam ji. Yërmande ju jigéen ji am ci doom ji, suñu boroom yërmande ju ëpp jooju am na ko ci ab jaam. Kon lépp suñu boroom yërmande la. Loolu kon bu leeree, ana jaam bi ban cër la am ci turu Yàlla woowu yi? Ndax dama waxoon ni li yonte bi wax ni Yàlla dafa am 90 tur ak 9, ku ko takk na tàbbi aljana. Takk gi am na ci ñoo xam ne dañoo wax ne takk gi mooy nga jël ko di ko sikar di ci ñaan si soxla. Ñenn ñi ni déedéet, mooy nga jël ko pour jikkowoo jëmmi turu ci boppam. Kon rahma turu Yàlla, maanaam melo Yàlla la, waaye dañuy bëgg nit ki jël rahma di Rahmaan di ñaan Yàlla di ko wax yaa Rahmaan, mu bàyyee xel ni yërmande jooju mu koy woo nit ñi soxla nañ ko, mala yi soxla nañ ko, mu jël jikko jooju jikko woo ko pour mu doon ak mat gu mottali ko ci matu Yàlla. Jikko woo jikko ji di ko yërëm képp kum doon rek mu yërëm ko. Kon cërub jaam bi ci ar-Rahmaan mooy mu yërëm mbooleem moykat Yàlla yi, mu di leen yërëm ci di leen waar, bëgg ñu dëpp dellusiwaat ngir merum Yàlla bañ leen dal. Naka noonu mooy Yàlla gum gis ci kaw suuf yëg ni moom moo ko def, ngir yërëm gu mu yërëm ña ko def, ngir jàpp ni merum suñu borom dana dal ci seen kaw, mu am ci ñoom yërmande. Boo defee noonu lay xoole mbindeef yi, jaam yépp ba ci kay mooy Yàlla du ko bañ, waaye daf ko yërëm. La muy doxale diggante moom ci xeetu waaraate mbaa defare mbaa jàngale day doon loo xamante ni daf koy teg ci kaw yërmande, bañ ko teg ci kaw doole ak force ak xët-xët, ndax loolu mën na koo xañ li nga koy jox te fekk li nga koy jox lu baax la. Waaye boo am yërmande ci nit ki sax, boo koy jox dara da nga ko koy jox joxin woo xam ne dana tax mu bëgg, te mooy nga def ko ci kaw ak dal ak ku tekk ak ku tey. Waaye mbindeef yépp ci kaw suuf da nga leen di yërëm, bëgg ñu jaar ci ndigal Yàlla yi, di moytu ñuy def tere Yàlla yi, ngir yërmande yi nga am ci ñoom xam la leen ciy fekk. Boo defee nag ngay dox ci di leen ko tere. Naka noonu cërub jaam bi ci arrahim mooy fu mu fekk ak faqiir muy sàkk pexe ci ñàkk googu dañ, muy xool ñim dëkkal ay dëkkandoo, di xool ñim bokkal réew, di xool way néew ji doole yi, jamono bu ne muy sàkk pexe ci ñoom ngir bëgg lii ñuy jànkoonteel dañ. Kon loolu mooy cërub jaam bi ci arrahim. Boo ko mënee di leen fanqal ñàkk googu yi ak coono yooyu ci sa alali bopp ak sa daraja yi bopp, bu fekkee amoo ko mbaa mënoo ko it, nga bokk ci ña leen di tinu ca ña ko am mbaa ñu man ko ngir ñu mën a am loolu. Loolu mooy cër bi nit ki war a cëroo ci arrahim digganteem ak jaam yi.
Kon jeexiiti yërmande Yàlla ci jaam yi, suñu borom yërmande ji nan lay feeñe? La ca jëkk mooy gépp xéewal goo gis ci kaw suuf, jàppal ni ci jeexiiti yërmande Yàlla bokk. Xéewal gi gën a rëy ci xéewal yi nag mooy xéewalu yónnee gi Yàlla yónnee yonente yi, wàcce ci ñoom ay téere ngir gindi jaam ñi bañ mën a jaar ci yoon woo xam ne danañ ci amee tax àdduna ak àllaxira. Kon xéewal googu mooy gën a rëy gi Yàlla xéewale jaam ñi, te xéewal googu kon ci yërmande Yàlla bokk, ci jeexiiti yërmande Yàlla bokk. Moo tax mu ne wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahma wa bushra lil muslimin. Wàccee nañ ci yow téere bi muy leeral lépp, di ak njub, di yërmande, di mbégte ci jullit yi. Suñu borom dellu di melal alquran wax ni hudan wa rahma li qawmin yu'minun, ak njub la waaye nag yërmande la ci nit ñu am ak ngëm. Delluwaat ni wa rahmatun lillazina amanu minkum, yërmande la ci ñi gëm ci yéen. Waaw, ndax ginnaaw mooy sababu ñu gëm rek, kon jëmmi alquran ci boppam rek yërmande la. Naka noonu wërsëg wu Yàlla wërsëgale nit ba tey ci yërmande Yàlla bokk. Waaye damaa wax ni gépp xéewal goo gis ci kaw suuf ci jeexiiti yërmande Yàlla la. Xéewal gi gën a rëy ci xéewal yi mooy yónni gi mu yónni yonante yi ak wàccee gi mu wàccee ci ñoom téere yi ngir ñu mën a gindiku tegu ci aw yoon ba tax ñu mën a mucc ci li ñuy ragal, tax ñu mën a am li ñuy xeeme. Waaye ba tey wërsëg wu suñu borom defal nit yërmande la, ci yërmande Yàlla bokk. Xéewal googu ci yërmande Yàlla bokk. Moo tax Ikrima ci bi suñu borom waxee ibtigaa rahmatin min rabbika tarjuha, rahma boobu risque la ko firee, mu ni mooy wërsëg. Ab taw ba tey ci jeexiiti yërmande Yàlla bokk, ab taw. Moo tax suñu borom wax ci Alxuraan wa huwa alladi yursilu riyaaha nushran bayna yaday rahmatihi, mooy ki yabal ngelaw li mu tasaaroo ci kanamu yërmandeem, waaye fekk yërmande jooju ab taw la ci jublu. Kon taw ba tey ci jeexiiti yërmande Yàlla bokk. Àjjana yërmande Yàlla la ju suñu borom bind def ko mu doon béréb bu mu yërëme ay jaam. Moo tax mu ne wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaaliduun. Ñi nga xamante ni seeni kanam dafa weex de danañu sax ci yërmande Yàlla. Moo tax yërmande jamono bu ne lim laaj mooy def nit ki daal boo ko fekkee mu tawat nga mën ci tawat ji dara, la nga ca mën nga def ko mooy yërmande ci moom. Nit ki ak faqiir la, amut lu mu reere, nga mën ci dara, lay yërmande si diggante moom mooy la nga ca mën nga def ko. Waaye waxuñ nga tiim ko di wonk, tiim di wonk moom kenn képp lañ ko may, muy kii ci mënul dara, lii teg na ci kawam mënoo ci dara. Boobu baa tiim gi di wonk mën naa doon yërmande, waaye yërmande ju manqué lay tekki. Kon yërmande jooju mooy yërmande ji manqué. Sëriñ Tuubaa nag yërmandeem ci jàmm leer na ci xasida gi mu tënkee arrahman arrahim, ndax wax na ci ni rahmaanu hëb li jamihil xalqi rahmata man yughni ani sharri man qur'anahu qaraa. Dafa jël baatub arrahman bi nga xamante ni day yërmande ju daj kapp, woo ci Yàlla ni ko sa mbindeef yépp na nga leen yërëm. Kon moom amul xejj ak seen ci mbindeef yi, waaye mbindeef yépp la bëggal yërmande Yàlla comme ni ko suñu borom bëggale mbindeefam yépp. Del ne xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin, xeetu yante bi na nga leen peeg ba lépp luy ak yàqu ñu mucc ci. Wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa, te it na nga yërëm mbindeef yi. Kon yërëm mbindeef yi lay wax, waaye waxul sax yërëm sama njaboot, waxul yërëm samay taalibe, waxul yërëm samay mbokk, waaye yërëmal mbindeef yi. Kon foofu la xolam toll ci mbindeef yi. Delluwaat ni yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamiha wara. Ñetti bayit yëpp, bayit bii da ci gën a siiw, waaye ñetti bayit yëpp lu ci ne mbindeef yëpp la ci ñaan yërmande. Irham jamiha wara yaa haadiyan radaa. Kon la ca des mooy lan mooy sabab yërmande Yàlla ci doomu aadama bi, lan moo tax, lan moo mën a tax su borom may la yërmande. Loolu it dafa ma taxam di ko jéem sa kem kàttan. La ci jëkk ci luy sabab yërmande Yàlla mooy nangoo topp Yàlla ak yonente bi. Yàlla digle na julli, dina julli. Yonente bi digle na nangam ci sunaam, dee ko def. Toppal Yàlla, topp yonente bi. Suñu borom dafa wax ne wa atiiu llaha wa rasula laallakum turhamun, na ngeen topp Yàlla ak yonente bi ndax lee yërëmeef leen.
Waaye bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla it muy jégglu, bari looy jégglu Yàlla, bari looy istixfaar, bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla. Ndax suñu Boroom wax na ci Alxuraan ni lawlaa tastaxfiruuna Allaha laallakum turhamuuna, te ngeen woon a jégglu Yàlla ndax leen ñu yërëm leen. Naka noonu rafetal sa diggante ak nit ñi, loo mën ci lu rafet sa diggante ak nit ñi nga di ko def, bokk na ci li la mën a sababal yërmande Yàlla yow doomu aadama bi. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ni inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin, yërmande Yàlla li lu jege way rafetal yi la. Ñu ci nettali xisab Sayyidina Muusa alayhi salaam ci bi mu jógee Misra jëm Madyana. Bi mu ñëwee ba jub si dëkk bi, dafa fekk mbooloo muy root ci ab teen, mu fekk ñëpp di wëgg, mu gis ñaari jigéen ñu taxaw ne de di fekk seenu jur ñoom pour mu bañ a agsi. Mun leen maa xatbukuma, lan mooy seen mbir, lu tax mënu leen dem wëgg comme ñëpp? Ñu ni ko laa nasqi hattaa yusdira ri'aa, ñun kat bala ñu wëgg ñi dañuy wëgg ba génn ba noppi. Wa abuna shaykhun kabirun, mu am ci ñoom yërmande moom Moussa, daal di ñëw wëggal leen. Bi mu leen wëggalee ba ñu màndal, mu daal di tëdd. Da ko def képp ngir Yàlla ak yërëm leen de. Waaye ba mu tëddee ñaan suñu borom ni rabbi lima anzal inni lima anzalta ilayya min xayrin faqiru, aajo woo naa di loo ma dimbalee ci wërsëg, ndax booba xiif na sonn. Waaye lim defoon ngir Yàlla, ba mu demee ñooñee bañ demee ci seen baay, seen baay dañ leen ku leen wëggal ba tax ngeen gaawee nii, ñu ko dafa am ku am kàttan, doon ku am amaana ku baax moo nu wëggal ba tax mu ñu gaawee nii. Mun leen dem leen woo ko, ma fay ko lim leen doon wëggal. Mu ni nag ba mu waxee loolu rek, fa jaa'athu ihdahuma tamshi ala istihyaa, am ci kenn ci ñoom ku del siwaat ni ko inna abi yad'uka li yajziyaka ajra ma saqayta lana, sama baay moo lay woo ngir fay la payu lii nga nu wëggal. Kon léegi rafetal sa diggante ak jullit yi bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla, ndax bi mu rafetalee diggante ak ñooñu te Yàlla képp tax mu def ko ak yërmande, ca saase ba mu ñaanee Yàlla ne ko Yàlla aajo woo naa loo ma dimbale, ca saase la ndaw ni ñëw woo ko, mu doxe ca ba foofee sax la far amee soxna ba mu demee ca dëkk boobee. Kon yërëm nit ñi ak dimbali leen bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla ci nit ki. Yàlla bi muy tagg yonente bi it tagg na ko ci jikko yi, jikko yërmande jooju, muy wakaan muy bil muminina rauf rahim. Kon loolu tagg la wu Yàlla tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jikko yi yërmande jooju. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg na Abu Bakar ci yërmande jooju, ndax wax na ni arhamu ummati bi ummati Abu Bakar, ki gën a yërëm sama xeet wi ci sama xeet wi de, ki ci gën a ëpp yërmande mooy Abu Bakar. Abu Bakar mooy ki gën a yërëme ci sama xeet wi, ki leen ëpp ki ci ëpp yërmande mooy Abu Bakar ni Siddiq. Waxit ni innama yarhamullahu min ibadihi arruhama, Yàlla di jaamam yay yërëme lay yërëm. Loolu yonent bi sallallahu moo ko wax ni Yàlla ñamu yërëm ci ay jaamam mooy way yërëme ya. Waxaat it ni ki texee di mooy ki nga xam ne sunu borom dafa nocc yërmande ci xolam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ni ku dul yërëme defu ko yërëm. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ñu jële soxna Aïcha radiyallahu anha mu wax ni dafa am benn kaw-kaw bu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal ni waaw yéen da ngeen di fóon seeni gone? Ñu ni ko, yonente bi ni ko waaw dañuy fóon suñuy gone. Mu ne ñun duñuy fóon suñuy gone, maanaam jël gone di ko tàpp tàpp la ko fóon, ñun duñu ko def. Yonente bi ni ko lu ma leen mënal bu Yàlla nocci yërmande ci seeni xol lu ma ci mën? Mu mel ni kon ba ci jël xale di ko fóon ni yërmande la bokk. Ka wax ne ñun duñ ko def, mu ne ko loolu nocc gu weex Yàlla nocc yërmande ci seen xol ndax mën naa ci dara. Waaye jàng alxuraan di ko seetantal ba tey yërmande la, bokk na ci lii sabab yërmande. Suñu borom dafa ci alxuraan ni wa nunazzilu min alxuraani maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Jëmmi alxuraan jàng ko ak seetantal ko bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla. Wax na ni bokk na ci lii sabab yërmande julli ñeenti rakka jëkk takkusaan, bala ngaa julli takkusaan nga julli ñeenti rakka, loolu bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla. Ndax suñu borom Yàlla yonent bi ci boppam moo ñaan ne Yàlla yal na nga yërëm nit koo xam ne julli na ñeenti rakka jëkk takkusaan. Hadis boobu Ahmad ak Tirmisi ñoo ko nettali. Yonent bi wax ni rahimallahu imra'an salla arbaa rakaatin qabla al asri. Kon saxal loolu yi bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla ci nit ki. Naka noonu julli ba noppi nangoo sax ci jàkka ji diir bu yàgg di ñaan ak a jégglu bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla.
Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni laa yazaalu ahadukum fi salaatin maa daama yantadiruha. Nit di du dañ di julli ci ak julli li fekk mi ngi xaar julli. Buñ julleegut nga xaar julli gi lu yàgg, diir boobu yaa ngi ci biiru julli. Daal di waaye nag wala tasaalul malaikatu tusalli ala ahadikum maa daama fil masjid. Waaye malaayka yi duñ dañ di ñaanal kenn ci yéen. Jullig malaayka waxoon naa ne mooy ñaan, di ñaanal kenn ci yéen li fekk yaa ngi sax ci fa nga doon jullee ci jàkk ji, di wax ni allahumma axfir lahu allahumma arhamhu. Ñaan googu malaayka yi li fekk nit ki julli na toog béréb ba mu jullee woon, moo xam day sabaal mbaa day sikkar mbaa day xalaat Yàlla, malaayka yaa ngi koy ñaanal di wax ni Yàlla yal na nga ko jéggal, Yàlla yal na nga ko yërëm. Bokk na ci liy saw yërmande seeti ku wéradi, mbokk mu tawat nga seeti ko, bokk na ci liy saw yërmande Yàlla. Ndax yonente bi moo wax ni képp ku seeti aji tawat day dañu di xuus ci yërmande ba ba muy àgg fa moom. Bu àggee ba toog nag, bu boobaa nuur na ci biir yërmande Yàlla. Xadis boobu Malik ak imam Ahmad ñoo ko nettali. Bokk na ci liy saw yërmande Yàlla nit bari looy ñaan Yàlla yërmandeem. Yàlla na suñu borom defal yërmandeem ju kawe àdduna ak alaaxira, defal nu tawfiix, defal nu ak dégg ak ku topp ak jëriñu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Te Yàlla ginnaaw bi ñu amee suñ ñeenteelu day darsu ci Taysirul Asir, kon suñ ñetteelu darsu ci Taysirul Asir ginnaaw muxaddima bi, sëñ bi jot ñoo leeralal baatu Rahmaan ak rahim. Buñ jëlee ak Rahmaan ci njëlbeen gi li ci sëñ bi leeral, bàyyi xel baatu arrahmaanu dëgg-dëgg dina tax nit ki mën a nangu ndogal Yàlla, te nangu ndogal Yàlla dëgg-dëgg mooy yóbbee nit ki ci ak taxawaa. Kon nag mu doon lu am solo lu mot a bàyyi xel lool. Mu àndil ñu njëriñu arrahmaan ak njëriñu arrahim, nan la mën a jëriñu jullit bi ak nu ci jullit bi mën a jëriñu, rawatina ab murit mu war a jël léppam def ko muy ab yërmande. Ndax kum ci doon rek ginnaaw nee nga Serigne Touba mooy sa référence, Serigne Touba xam na ne ci moom la yërmande defee. Ndax ba ko suñu borom joxee mu ñaan ko lu mu bëgg, ñaanu ko dara lu dul mu yërëm jaam yépp. Ndax daf ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara. Loolu képp doyoon na tegtal ci kum ci doon nga mun cee roy Serigne Touba radiyallahu anhu. Beneen bi ci topp tamit, comme li sëñ bi wax ne yërmande ak Yàlla moo gën a not ci merug Yàlla, loolu lu mot a bàyyi xel la. Jamono ju ci ne jullit bi di ko bàyyi xel, ndax ay Alxuraan bu wér dëkk na ci ne laa taxnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Kon nag yërmande Yàlla buñ ne moo gën a not merug Yàlla, aaya boobu da koy tegtale. Ñoo ngi tuub bu baax a baax nag ci kàddu yi ñuy toftal ci ginnaaw kàddu sëñ bi, te di ko ziyaara, di ko ñaanal suñu borom gën kaa wéral, gën a guddal fan wi, jàpp nal mbir yépp, lépp loo xamante ne mu ngi xëy suba ba ngoon ngir diine lislaam ji, jullit ji mun cee jëriñu, mu mun ñoo leeralal mbindum Sëriñ Tuubaa ci tawhiid. Jotaay yii ñu war a cee jàngee ne Sëriñ Tuubaa lépp luy ak bokkaale sori na ko lool. Mbiram ba mu jeex Yàlla Yonent bi képp nga cay gis, te tawhiid muntu weesu Yàlla Yonent bi. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax nag, di ziyaara ñëpp ñëpp ñoo xamante ne ñoom ñu doon dégg ci déggukaay yi wala ci gisukaay yi, ci ndimbalu Serigne Cheikh Kane Bachir.
Ñoo ngi leen tàggatoo fii ba beneen jotaay, incha Allah. Wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin.
فتدخلون جنة دون إياب. شكرتم الله على شهر الصيام، فتدخلون جنة دون إياب. شكرتم الله على شهر الصيام، فتدخلون جنة دون إياب.